Xaada lahu lahu maxtaara lahu. Nee na maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala mi waral ci képp ku bañ mu réer, maanaam képp ku bañ a réer muy laaj. Tey julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak i ñoñam ak i saxaabaam yu jub ya. Ginnaaw loolu, yow Aadama wala yow jullit bi wala yow murit bi, bu fekkee da nga bëgg leerug Yàlla tabaraka wa taala, saxal ci jaamu Yàlla tabaraka wa taala te bañ a bokk ci ñuy jaamu jigéen ñi. Del wettali ko Yàlla tabaraka wa taala mi la moom, te sàkku ngërëmam, saxal ci ak sellal te jihaatante ak sa bakkan, kon da nga am njariñ. Lépp loo xam ne du jëme sab xol ci Yàlla tabaraka wa taala, sëriñ bi nee na bu ko gestu. Lépp loo xam ne day dox sa digg ak sa boroom, bàyyi ko, kon da nga kawe ku dul yow. Del wéeru ci Yàlla tabaraka wa taala te ciy jëm, del ragal Yàlla tabaraka wa taala tey wakkirlu ci moom. Sëriñ bi xaadalahu laax maxtarlahu bi mu musloo ci saytaane, tàmbali ci tur Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, lii la wax. Mu ne yow mi nga xam ne danga bëgg a mucc, bëgg a texe, amuk tonawu akuk yiw, da ngay boole imaan ak islaam ak ixsaan te bañ a ànd ak lu rafetul. Sa ayib yi wéy dee leen far ci ak tuub gu sell. Mboolem bakkaar yi da nga leen di bàyyi. Boo dee tuub say cër nga sàmm leen ba duñ moytu Yàlla tabaraka wa taala, kon da nga am ay xéewal. Del dimbali ko Yàlla tabaraka wa taala, ndax moom képp moo mën a dimbale. Képp kuy koy dimbali ko, seytaane da koy ragal. Del wéral sa gëm Yàlla tabaraka wa taala ci pas-pas bu sell bu ànd ak ay tegtal. Képp ku wéetal boroomam ci ak dëgg, yayoo na àjjana. Del wéral sa islaam ci jëf ndigal yi ci yoon wi ñu indi ci téere yi. Képp ku dégg diineem texe na fa Yàlla miy fay ñi dégg seen diina. Del wéral sa ihsaan ci yoonu tasawuf wi ñu indi ci téere yi, ndax mooy matal lépp. Del wéral farog say ayib ginnaaw boo leen tuubee ci ragal gàcc ak yeddaanga nag. Del wéral bàyyi moy yi ci daw jëm ci Yàlla tabaraka wa taala mi teral tànneef yi. Del wéral tere googi ngay tere say cër ak moy ci bàyyi xel Yàlla tabaraka wa taala. Suñ borom mooy aar bépp jaam bu koy bàyyi xel. Del wéral sa dig sa dimbandikoo Yàlla tabaraka wa taala ci di ko tudd ak di ko fàttaliku tey sori kuy fo. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Sëriñ bi xaadalahu laahu Maxtaar lahu nee na Yàlla na leen Yàlla tabaraka taala fay aw yiw te jëmal leen ci bëggu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Maa ngi sàkku ci Yàlla tabaraka taala mu may leen ci àdduna lu ñu leen di ñee ci moom ak bu ëllëgee bés ba nga xam ne li ëpp ci nit ñi dañuy rëccu. Na seen xol sedd te ngeen bég. Yàlla na leen Yàlla tabaraka wa taala fay aw yiw, moom mi gën képp kuy fay ab liggéeykat. Lii nag tontal Sëriñ Xasan Njaay la radiallahu taala anhu. Sëriñ bi xaadalahu laxmataloo nee na Yàlla na la Yàlla tabaraka wa taala fay aw yiw ci darajay maami Xasan sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, ba nga am mboolem li ngay yaakaar ak li ngay mébét ci Yàlla tabaraka wa taala mi xam lu nëbb ak lu feeñ. Man mii dey na nga xam ne gërëm naa la te maa ngi lay sàkkul ci sa boroom mu may la ak texe ak ay daraja foo toll. Foo toll del taqoo ragal Yàlla tabaraka wa taala ak njub, ndax doo mooy doo ami fitna. Sëriñ bi qaada lahu laahu maxtaara lahu bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, sàkku ndimbal ci Yàlla tabaraka wa taala, lii la wax. Nee na boo gisee murit buy lekk lu bari ger, nee na yërëm ko. Loolu borom awaariful maari moo ko indi. Am na nag lu mat 6 kiiraay yoo xam ne képp ku bëgg a yegg ci Yàlla tabaraka wa taala war nga leen a dog. Ba ci jiitu moo di bërig lekk ak bërig naan ak bërig jaxasoog nit ñi.
Ak bëri wax ak bëri nelaw ak sàggan ci tudd Yàlla tabaraka wa taala. Nee na loolu ci Ahmadu Tijaani yi moo ko indi ci Jawahirul Maani. Murit dëgg-dëgg nag moo di ko xam ne waxtu wi mu toll lay xool, waaye du xool waxtu wi ñëw ci kanamam, ndax loolu da koy teree yéwénal li nga xam ne moo teew. Nee na xoolal Junatul Murit bu sunu sëriñ Alkuntiyu. Meloy dëgg-dëgg murit nag mat nañu ñeent, maa leen way ngir ragal ak waru. Ba ca jiitu moo di dëgg ci sopp sab sëriñ bi nga àndal, tey topp ay ndigalam te bañ koo diingat donte ci sab xol la, te bañ a amuk tànn sa digg ak moom ngir rafet njort ci moom. Képp ku boole melo yi ci murit yi dana jot saxaaba ya radiyallahu taala anhum. Xoolal Lataifulu Saaraani yi, da nga ko gis mu mel ne wurus. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na juróomi jikko yi dañuy sippi jëf, maanaam neenal wala yàq ay jëf. Ba ci jiitu moo di soxla woo ay bi nit ñi ak wow xol, di delloo ak dëgg ak bëgg àdduna ak néew kersa ak tooñ mbindeef yi ak guddal mébét yi. Asuyuti yu andi na ko ci Jamaalu Saxiir. Am na ñett yoo xam ne dañu leen a bind ngir ñett. Ab xol dañ ko bind ngir xalaat, aw lamiñ dañ ko bind ngir tudd Yàlla tabaraka wa taala, aw yaram ngir liggéey bu bari. Ñett yi nag ñooy musle ci seytaane: taqoo jàkka ak tudd Yàlla tabaraka wa taala ak jàng alquran ci ak laab tey settantal maana yi. Azamarqadi radiallahu taala anhu, borom xam-xam ba ñu jiital, moo ko wax. Nit Yàlla yi tabaraka wa taala maase nañu daje wax ne borom xam-xam yépp ànd nañu ci saxal ne amul wenn yoonu texe ëllëg yawmal qiyaam bu tiit ya feeñee lu dul not bakkan yi, téye leen ci bànneex yi ak bëgg-bëgg yi. Loolu mu ngi ci Durus Saminu bu sunu sëriñ Mayaarata, borom xel ma tey fóore ba. Wér na ne mboolem nit Yàlla yi tabaraka wa taala yegg ci Yàlla tabaraka wa taala, la leen yeggale du bëri ay jëf yu baax, mel na ay julleek ay xaj ak ay asakaak. La leen yeggale nag moo di sàmmonteeg mboolem teggin yi. Ci sàmmonteeg teggin yi ca lañ sang ñëpp, ca lañ sange ñëpp, waaye duñ ci werante ak ci biijoo. Moo tax nee na ndey Imam Malik radiallahu taala anhuma, ba mu koy yóbbu ca Rabiatul ngir muy jàng ci moom, dane ko: "Sama doom, del roy ay tegginam ñàkk njëkk ay jëfam." Ci loolu ci la ñu tedd ñi nekk nag ay sang. Mbooleem teggin yi fenn ci Yàlla tabaraka wa taala ci juróom la tënku: wattu xorma, kawe itte, rafet ab liggéey, sant xéewal ak wéy ca mbir mu mag ma. Yii ne ku leen sàmm dana jariñu. Kon del sàmm xorma Yàlla tabaraka wa taala ak képp kuy askanu ci moom, moo xam ab yonent la wala aw waliyu wala borom xam-xam wala boromu njub ak kudul ñoom. Ci mbooleem mbindeef yi, ku nekk ak xorma ja Yàlla ci moom dee ko ko jox. Del kaweel sa hitte ci mbiri adduna yi ak mbiri ëllëg, kon da nga am ay tuba, ay tuyaaba. Bul aj sa itti mukk ci loo xam ne ak wàññiku la, moo xam lu nëbbu la wala lu feeñ. Del rafetal sa liggéey ci topp ndigal te koy saxal, tey moytu bidaa yi, bañ a am pexe wala kàttan ci menn mbir, di delloo lépp ci Yàlla tabaraka wa taala. Mu ne kon del wéyal sa dogu ci mbir te bañ a wuyu bakkan bu la dee woo ci fecc sa, maanaam bakkan bu la dee woo ci fecc sa dugg ci mbir, nee na bul ko wuyu mi mbir mi nga xam ne ci nga jublu. Del góorgóorlu tey moytu ak gatañlu. Del sant say xéewal tey xam ne ci Yàlla tabaraka wa taala lay jóge. Mboolem yii ma lim nag, am na yu leen di gaar, dee leen ayibal. Am na yu leen di gaar, di leen ayibal, yu ñuy tudd ñaawi teggin. Bépp xeetu ñaawi teggin am na xeetu mbugal mu muy àndal. Képp ku ñaawal ab teggin daa di gis la Yàlla ci moom ci xeetu mbugal. Am na yuy waral mbugal mu mag, am na yuy waral yeddaange, am na yuy waral kiiraange ba doo mën a taxaw ca taxawaayu soppe ya. Juróom yi ñoo boole teggin yëpp. Sunu sëriñ Alkunti yu andi na leen ci Atraif. Kon xam naa foofu la ñu taxawee ba suba ak jàmm, incha Allahu taala, ñu doog a jàll. Ñu ngi jéggalu di sant ñëpp. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.